Seen télévision 3K TV, mbokk yi, dellu si nañ ci seen jukki xibaaru bis bi. Te bokk na ca la ca gën a fës di waa FENAF, congrès bu mag boobu nga xam ne ñoo ngi koy waajal di am le 11 mai 2023 foofee ca CICES. Ci sunu micro, soxna Marème Diop, présidente Wakhinane Nimzatt, bokk itam ci ñu yor bépp organisation foofee ca Dakar, di ñu xamal lan mooy FENAF.
Kontaan nañ ci sa teewaay, kontaan nañ tamit ci laaj bi. Mooy que ne FENAF dafa nekk loo nga xamante ni nii ñu ngi waajal, maanaam comme yaa ngi yor sa produit di ko jaay. Maanaam ñu fédéré wu, ànd booloo nekk benn, te loolu dafa jafe ci fédération, dafa jafe ci corps de métier. Ñoo nga xam ne dañoo fédéré wu lu mat ay junniy nit, bokk benn nit bu leen yilif, lu jafe la. FENAF rek moo organisé woo noonu. Maanaam ñu jël wàllu organisation région Dakar jox ma ko, ma féetewoo ko. Ñu bi ñuy def bureau, ñu fal ma ko. Géejawaay nag am ci wàllu bu rëy ci FENAF. Ñuy woote nag di mobiliser wu, di woo ñépp koo nga xamante ni nii rek daal yaakaar nañ la te nga am carte FENAF, dañ lay ñaan nga ñëw teew, parce que maanaam kuy jaay sa bopp danga koy taaral. Maanaam ñi nga xam ne nii tamit dañoo ne bokk ak ñoom corps de métier bi te amaana bokkuñu FENAF, ñoom it dañ leen di invité, dañ leen bëgg a invité, ñoo ngi leen di woo ni leen nañu ñëw seetaan si, ndax nit ki lu mu xamul du ca mën a bokk, mais lu mu xam.
Ba léegi ci sunu micro, Etienne Faye di woo ñépp ci congrès boobu nga xam ne mi nga am CICES.
C'est appel boo xam ni ñi ngi woo ñëpp, bépp membre FENAF bu nekk Guédiawaye, bépp tailleur, bépp artisan rek, ñu ngi lay lancé appel di la wax ni le 11 mai dañuy dem congrès national. Waaw, fu waaye mën a nekk rek ñu la ci woo, ñu def ñun ñëpp mobilisation en masse, département de Guédiawaye ànd ak suñuy kilifa jëm CICES. Di leen ñaan ñëpp nañ teew, kenn bañ a rate. Jërë ngeen jëf.
Ba léegi Ndiaga Sène, président FENAF Njaareem Limamoulaye.
Invité le grand congrès le 11 mai, incha Allah, ñu ñëpp teew, ñu ñëpp teew, soxlañ fa teewaayu ñëpp, na fa ñëpp teew, incha Allah. Rendez-vous le 11 mai la, incha Allah.
Samsedine Sow itam di président FENAF Médina Gounass, di def ab woote bu am solo ci congrès bi nii am.
Leen di woo ci suñu jour congrès bi le 11 mai, te président Boye ak bi nekk suñu daal jiite ko, ñu jëm ci congrès boo xam ne le 11 mai la, di ci woo mbokk artisan yëpp, di ci ñaan seen teewaay. Dina ngeen jëf, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum gars yi, man la Moussa Fall, président FENAF commune bu Sam Notaire. La FENAF allait en congrès pour la troisième fois de son histoire. Ma leen di invité yéen ñëpp nag ngeen ñëw fekkee ci congrès boobu.
Alsane Thiam la, FENAF commune Médina Gounass, vice-président FENAF commune Médina Gounass, chargé de la communication FENAF département de Guédiawaye.
Man la Khadim Diouf, di président Fédération nationale des professionnels de l'habillement Golf Sud, FENAF Golf. Maa ngi woo képp kuy artisan, rawatina képp kuy tailleur.
Kon ba léegi ci sunu micro ak la présidente Marie-Louise Cissé.
Asalaamaaleykum waa département de Guédiawaye, man la Marie-Louise, di présidente départementale FENAF Guédiawaye, Fédération nationale des professionnels de l'habillement. Ñëw rekk pour ñaax département bi ci congrès bi nga xam ne fan yi yëpp ñu ngi ci dox, di ci wax, di ci jëf pour atteindre suñu objectif. Objectif bi mooy mobilisation bu am doole, te pour ñu am mobilisation boobu, il faut que ñun ñëpp ñu nekk benn, ku nekk jóg ci sa gox, wax itam ak ñi nga xamante ne bokk nañu ci fédération bi, pour ñu mën a am le maximum de personnes, mën a teel a dem, teel a yegg, def li nga xamante ne rek moom mooy congrès bu jaar yoon. Donc maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.